Waaleykum salaam sëñ Babacar, su ñaar laaj yëpp xam naa mu laay boole benn tontu. Dangaa wax ne bu njëkk bi yaa ngi laaj ñi nga xam bu ñuy jaal dañuy sànni njaal mi, duñ ko joxe loxo ak loxo ndax am nañu ci naqarlu. Beneen laaj bi, ñi nga xam bu ñuy tukki dañuy tàggatoo ak seen waa kër di mujjee joxe loxo càmmooñ ngir jàppale dana tax ñu gisawaat jàmm. Yëpp ay xaada la, dara lu ci diine la, lépp ay xaada la. Dana xaw a jege lool nag ak li ma doon tontu sànq ci ki doon laaj ci weer wu gën a taamu ci takk jabar yu mel noonu. Am na mbir xaada yoo xam ne daal ginnaaw gàllankooru diine ci dara ci yàqu ko, moom boo gisee ku ko bëgg nga dox ci ak moom, boo gisee ku ko bëggut it nga ñàkk daa dox ak moom rek. La nga xam ne nit waru koo masaawaa la mooy loo xam ne seey caag dox ca dana màbbu diine, yàq ko, gàllankoor ko. Waaye di gungente di tukki joxe seen loxo ndajo bay tàggatoo, kenn ko joxe la moom loxo càmmoñ ba, loolu dara newu ci, amul fenn fu muy gàllankoor diine, du tax ñu jàpp ne càmmoñ ñu nuyoo ba day mel noonu. Kon nag gis ko ku gëm defante ko moom, kee ñàkk ko nga ñàkk ko defante ak moom wàññiwul dara insha allahu taala. Waaye nag du diine moom, aada rek la. Loolu anamaay dañuy yu mel noonu, am nay buntu ci diine, da ngay seen ci jàngal mustalahul xadis, boo demee tax anwaar day wax naan tajuusul alqaabu ka mislil anwari wan milu lummin duna kurhin faxdari. Ne borom xam ne daggan na ngeen woote seeni alxaab yi daan wootante, comme al anwar. Al anwar ci luxa bi mooy fii ko patt, borom bëdu patt bi. Waaye ab borom xam bu mag ba ne fu ne al anwar ñëpp xam ki ñu jublu. Al anraj bu ñu ko waxee ñëpp xam te anraj mooy aji soox ji. Kon nit ki mën na ko tudde ay laqab nii, wala askan la ko ndeyam, comme ñu naan di ñaaxe Bilaal ibnu Xantama. Xantama mooy yaayam, ñu naan Bilaal ibnu Xantama. Nee na daggan na borom xam-xam bi nga di ko tuddee ay laqab yi ñu koy wooyee, wala nga di ko askanale ndeyam bañ ko askanale baayam. Dagan na lu dul mu bañ ko, bu ko bañee bu ko defal. Loolu nag li ma jubloo indi rek mooy mbiri aada yu bari noonu la demee. Aada joxe daal seytaak def ko du gàllankoor dara ci diine. Boo gisee ka gëm aada ja, ci misaal tey boo jaaree ja xam ne kii kat moom réyalut yooyu, man ngaa li ngay jaar nga teg ko ci loxoom, nga teg ko ci loxoom. Bu dee kii yàpp nga day réyaloo, nga teg ko suufu gën, nga teg ko suuf, ndax teg ko suuf du wàññi dara. Noonu rek la diine daal day mat a xam loolu. Wax dëgg yàlla amul tasaamu ci nit ñi te amul kii rek, ndax bu fekkoon tey loo xam ne dañ naan lii nii la ko diine santaane, aada bëgg a dikk ne la defe ko nee, boobaa nag man nga ne kon jaral naa bañ koo def, waaye diine moom duma ko may mukk def aada. Wala aada ji ko tënku ci day suul diine, day suul diine, kooku ba tey mën ngaa taxaw lànk. Waaye bu dee loo xam ne daal def ngay ñàkkee def di jaal doomu aadama, yëkkati xaalis teg ko suuf mu jël ak teg ko ci loxo mu jël, mi ngi aju ci moom mi ko séqal rek. Bu dee ko xam ne joxante gi ci loxo da koo rëyal, ah nga bañ koo jox rek teg ko suuf. Bu dee ko xam ne nag mu jàpp ne mbir mu woyof la ci moom, nga defe comme noonu rek. Mooy di waxtaan ci takk soxna yi rek, ñi nga xam ne dañoo réer ba jàpp ne saa yu war a takk soxna day laaj bis, ah te xam nga nañuy tànne bis nga tànn joxe. Bu dee nga xam ne jàpp nga yooyu yoonam néew ci, nga tànn ko bis bu ko arrangé ci wàllu aada nii rek, loolu dara néew ci insha allah taala. Yooyu mat a bàyyi xel mooy njaali guddee gi mel noonu. Bu njëkk mag ñi dañ ko daan bañ lool am njaal ak guddi, waaye léegi fi jamono toll nii daanaka kenn bañatu ko ndax xat-xat yi jamono tax. Léegi nga dem ci denc boo xam booy bañ ba ñëw ci kër gi dana fekk mu guddi. Bu njëkk dañ daan bañ di jaale te ñi rob woon ñëwagul, yëpp ay aada la, aada la yoo xam ne nag daanaka lislaam umu ca ngaañ loolu. Moo tax kon daal kam ko séqal ca lay dépendre rek. Bu la gisee lii woyof la ci moom nga dox caag moom na mu leen arrangé te ngeen bëgg ko noonu, fekk nag lii lislaam nga mooy ko te def na ca des rek. Li julli war di moytu daal mooy lu yàlla rëdd ne nii la, aada bëgg lu ko soppi, loolu moom nar ko sama kan jaral, waaye bu ko soppi mukk. Wala loo xam ne amul ay rëdd ñàkk rëdd sax, waaye jëmmi dundu ca aada ci boppam dafay suul la ca lislaam jàngale, loolu ëpp naa seey, aada yooyu ëpp naa seey. Waaye bu dee yoo xam ne moom demul noonu daanaka nag, wala taala ahna bi sawaab.